Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Xam ni mooy sëñ Moustapha Dramé. Yàllaay kese. Am képp woykat yi safara lañ jëm. Loolu est-ce que mën nga ko confirmer?
Woykat yi dinañ dugal ñu bari safara.
Ñoom woykat yi.
Ñoom si ñoom boppam. Rawatina Wally Seck.
Moom Wally.
Waaw, kooku dina dugal ñu bari safara.
Waaw, ba tax na question bu mujj bi fa laay dikkee ci sëñ bi nga xam ni mooy sëñ Moustapha Dramé. Yàllaay kese. Moom tamit gis nañ ko muy def sortie vraiment, moom tamit di wax yoo xam ni yéeme na daal. Yooyu noonu sooñ ci mënee gën a leeral.
Waaw, moom jarul ñuy tudd sax turam. Waaye dañ leen di ñaaxaat rek. Wax leen ne xam-xam lu nu bokk la.
Waaw, sëñ Jibril, yow nga jàppoon ni est-ce que carrément jotul tamit gars yi bàyyi li ñuy def? Parce que sonn nañ tamit.
Waaw, jot na de, jot na de. Waaye nag nañ delloo seen xel ci Yàlla rek. Xam ni safara, àjjana, kooku Yàlla moo fay dugal ab jaamam. Du doomu aadama mooy wax nit dugg safara, wala du doomu aadama mooy wax nit dugg àjjana. Waaye na sa xol rafet rek. Waaw, sa xol rafetee. Waaw, kenn mënul tere nga dugg àjjana. Mënta ne defal lu la neex.
Maanaam daal defal lu la neex, mais comme yi muy wax ni kon du lu déggaabul. Maanaam waaw, parce que toog rek nit fecc yi nga ne ko yaa nga safara. Xam nga, wala nit dem déglu musique nga ne ko yaa ngi safara, donte sax musique baaxul. Yaa ngi comprendre, mais est-ce que tamit mën na bañ a baax, mais sa xol da rafet. Tubaarkàlla, te tamit Yàlla xol lay fay.
Mais ku bëgg fecc.
Dëgg dëgg.
Àdduna ku bëgg fecc.
Ndeysaan.
Waaw, bari na ñoo xamante ni dañuy toog di wax fecc fecc fecc, bu ñu wéetee seen biir, seeni soxna wala seeni coro fecc. Waaw, fecc moom kenn mënu koo génne ci mbég.
Dëgg la.
Àjjana tey jii nii bu ñu demoon ba ñëpp taxaw war caa dem. Kenn ku ci nekk bu ñu ne da nga dugg àjjana, bala ngay dugg di nga fecc.
Dëgg dëgg.
Dëgg la.
Waaw, fecc moom du fi jug, lu yàgg la, jamono yonent ya la woon.
Ndeysaan. Kon fi doon nii daal moom ci lu mu waxoon pour ñu tënk ko, maanaam képp woykat yi safara lañ jëm. Loolu est-ce que mën nga ko confirmer?
Woykat yi dinañ dugal ñu bari safara.
Ñoom woykat yi.
Ñoom si ñoom boppam. Rawatina Wally Seck.
Ndeysaan.
Moom Wally.
Waaw, kooku dina dugal ñu bari safara.
Foo ko teg?
Waaw, ndax bari na loo xamante ni luñ koy jiiñ la. Lu amul.
Ndeysaan.
Kon wàllum góor jigéen bi nga xamante ne maanaam dañoo nekk di ko tuumal ci deram, di ko yàq ci deram.
Amul.
Ah non, kooku Baye Fall la. Baye Fall la.
Ndeysaan.
Waaw, borom baax la tamit.
Ni ngay waxee ni daa mel ni xam ko xam xamante ngeen de.
Non, xamante wuñ. Xamante wuñ, mosuñoo gisante.
Ndeysaan.
Xamante wuñ, mosuñoo gisante. Waaye nag Baye Fall la. Te it nit ku Yàlla dimbali la.
Dëgg la.
Te ku am cër la tamit ci Yàlla. Ndax képp koo xamante ni da ngay seral xolu nit rek, am nga cër ci Yàlla.
Macha Allah.
Bu dee rek, ñoom Yàlla bindal na leen.
Dëgg la.
Waaw, ñoom ñuy wax nag, ñuy wax ñoom ñëpp, te bari na si ñoo xamante ni dañuy wax ci lobby yooyu lañ bokk. Waaw, gis nañ fay imaam yu bari yoo xamante ni ay loolu lañ. Borom ñaari tur yi lañ. Dañuy toog nii télé plateau wax ko. Carrément ñëpp di dégg. Te ñoom waxuñu ci.
Dëgg la.
Waaye képp koo xamante ni Yàlla bëgg na laa dimbali rek, da lay booleeg coow.
Macha Allah.
Wally Seck lu ñu koy gën a coow muy gën a dem.
Muy gën a dem.
Barke Alxuraan karim.
Lu leer.
Macha Allah.
Ayca.
Vraiment, ayca, mi ngi noonu, ça c'est nekk l'émission tire à sa fin. Ñu nekk ci li nga xamante ne mooy cëppaandawu émission bi. Waaye nag di ñëw ci li nga xamante ne mooy moment de divertissement. Moment de divertissement ak Fou Guéry. Ayca Fou, mu bàyyi li nga waxtaan ak ki nga xamante ne nag moom mooy sa invité bi di sëñ Jibril borom tawfeex.
Macha Allah, sëñ Jibril borom tawfeex, question daanaka question réponse lay doon, wax ak tontu. Tey jii bu ma la laajoon sëñ Jibril, diggante xol ak xel, ban nga ciy taamu, ban nga may wax?
Waaw, xel de moom daa gën lépp. Waaw, xol day bëgg di bañ. Waaye xel day seetantal balaa muy def.
Te ma la waxoon ay sa xarit wala mbokk, ban moo la ci gënal?
Waaw, mbokk alalu Yàlla la. Mbokk gën lépp.
Mbokk.
Waaw, mbokk gën lépp.
Ndeysaan, macha Allah. Bu ñu la laajoon diggante Kounkandé ak sëñ Moustapha Dramé, Kan moo ci sa choix, kan nga may wax?
Ñoom ñëpp. Na ñëpp déggoo rek doon benn. Tey dimbalante.
Mais yaa leen gën a aay.
Non, gën a aay moom Yàlla rek moo xam.
Ndeysaan.
Waaye ñun Yàlla dimbali nañu.
Mais xamante ngeen.
Non, ñu man xaw ma leen sax. Xaw ma leen. Waaye daal man fi ma jàngee xam-xam.
Dëgg la.
Dem naa foo xamante ni la ma bëgg amuñu ko. Ñu yebal ma ci keneen.
Ndeysaan.
Fa ma demoon moo ma jàpp yóbbu ma ci keneen.
Macha Allah.
Fa Mali. Kooku def ci man. Bi mu fa jógee kooku ba mu jógee ci moom jël na lu bari ci bëy, xar ak ay dund yóbbul ko.
Ndeysaan.
Ngir ci geste bu rafet bi mu def. Xam-xam dañ koy bokk.
Dëgg la.
Waaw, ku xamul nga laaj ñu xamal la.
Dëgg la.
Man la demee, man ba léegi nii damay sàkku xam-xam.
Ndeysaan. Macha Allah, loolu am na solo. Tey jii bu ñu la waxoon nga wax ñu histoire bu la gën a marqué ci sa life, ci sa dund, ban nga ñuy wax?
Waaw, histoire bi ma gën a marqué ci sama life. Ah, boobu day kéemaan la de.
Ndeysaan.
Waaw, kéemaan la.
Ayca.
Waaw, kéemaan la, kéemaan dëgg la. Daa am bis ma génn bàyyi sama njaboot ñëpp dem di sàkku ji xam-xam. Wër a wër a wër wër fu ne ma dem fa nag. Fu ne ma dem fa bàyyi sama ginnaaw. Man su ma mosaan di génn di dem, kenn du xam fa may dem, damay génn rek jël samay bagage rek génn dem.
Ndeysaan.
Bi ma demee ma am góor goo xamante ni damaa dajeek moom ci ay armeel. Kooku bari na loo xamante ni jamono jii nii mu ngi ci man, kooku moo ko def ci man. Bis boobu laa ko mujjee gis, bis boobu laa ko njëkk a gis.
Est-ce que.
Histoire boobu moo ma gën a marqué ba léegi maa ngi koy wër ngir teral ko, mënuma koo gis.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo ma gën a marqué ci sama àdduna. À part loolu, Sëñ Béthio mooy sama sëriñ.
Kan si?
Sëriñ Béthio.
Sëñ Béthio.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Sama sëriñ.
Dëgg la, lu wér.
Kooku laay xalaat saa su nekk.
Ndeysaan.
Di yëg dara ci man.
Macha Allah.
Noonu la demee.
Macha Allah, loolu am na solo trop. Moom lan nga ciy wax vraiment?
Waaw, saa su nekk vraiment di leen jaajëfal bu baax a baax a baax téléspectateurs yi nga xamante ni yéen a baaxoon ànd ak ñun ñi nga xamante ne mooy Sunugal 24 ak sëñ Jibril borom Tawfeex. Jibril borom Tawfeex, nga ñëw ci li nga xamante ne moom mooy kaddu yu mujj yi ak maanaam ci li ngay yëngu ak ku la bëgg a gis ak ku la bëgg a dégg, ci lan lay daal di ñëw, sëñ Jibril.
Waaw, ñun moom fomm mu dee rek lañ dul def.
Foo mu dee.
Fomm mu dee, waaw. Waaw, waaye bari na loo xamante ni dañ koy faj. Waaw, donte nag wàllu comme lu ci mel ni ay jabet, ay siti, hémorroïde, taxawaguñ carrément ngir di ko faj, waaye nit ñi ñoo ngi ciy sonal di jël ci sunu garab. Te ku ci dem da ngay am résultat.
Macha Allah.
Bari na loo xamante ni dañ koy faj. Am nay bëjjën yoo xamante ni dañ koy defar. Dañuy faj ku jinne jàpp, koo xamante ni daa ami rab. Dañuy faj dof, dañuy faj koo xamante ni dañ ko liggéey ba mënatul am dara. Dina am loo xamante ni tamit après bu ngeen ma ko mayee, dinaa ko mayee baaxee ko nit ñi.
Waaw, bisimilah.
Waaw.
Sénégal 24 la.
Muy wàllu bayre. Bari na ñoo xamante ni bëgg nañ bayre te mënuñu ko am.
Dëgg la.
Waaye maa ngi digal ñëpp, képp koo xamante ni ba ci sëriñ si ñaan, ku mën a am xobi gang.
Xobi gang.
Waaw, ak xobi timin timin.
Xobi timin timin.
Nga boole ko dëbb ko ba mu mokk, wut ndawalu nag def ko ci, dëbb ko ba mu mokk, di ko sangoo 3 fan ak sebetu ceeb, kenn du la ëpp bayre ci àdduna. Waaw. Bu dee ki nga xamante ni dafa bëgg xaalis, toog mënatul am xaalis, na wut kàkkataar.
Kakatar.
Waaw, benn kàkkatar bu dee. Bu ko wutee ci limu atam mu wut ci xobi dànk ak geenu fas cat la, nga boole ko lakk ko ba mu doon pëndax, nga sangoo ko. Wallaahi alxasim, boo ko sangooyee bu 7 fan yi matee, bis boobu ngay tàmbalee am te dootoo ñàkkati mukk sa àdduna.
Macha Allah.
Loolu man maa ko may ñëpp.
Macha Allah, vraiment ayca. Ah, daanaka loolu lay tàggatoo li nga xamante ne moom mooy téléspectateur de Sunugal 24. Loo ci teg yëpp?
Waaw, loolu am na solo trop, macha Allah. Mais su fekkee am nga numéro boo xam ni tey mën nga koo joxe pour gars yi nga xam ni bëgg nañ kii, nga jox ko téléspectateurs yi.
Waaw, ñun suñu numéro moom benn la rek. Mooy 77 296 44 03. Ñu ngi dëkkee ci Mbour, côté police su Diamaguène bi.
Macha Allah. Waaw, moom loolu am na solo trop. Ah, ba tax na fa laay jaaree di jaajëfal téléspectateurs yi nga xam ne yéen a baaxoo woon ànd ak ñun di ñu seetaan. Am nañ mbégte ak contentement bu mag a mag ànd ak ki nga xam ne moom lañ naan sëñ Jibril borom Tawfeex, vraiment di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di jaajëfal Sénégal, di jaajëfal àdduna, di jaajëfal le grand caméraman Lipson Libaas, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal moomu di la.
Aïcha, mi ngi noonu, jaa ngeen jëf bu baax a baax a baax, chers téléspectateurs de Sunugal 24. Saa su ne di am contentement bu baax a baax a baax, waaye tamit di wéyale di ànd ak yéen ñi nga xamante ne mooy émission mag bi di Sama Talent. Saa su nekk nag di am contentement di sëñ Jibril borom tawfeex, ah bàyyi ko foofa nga xamante ne nag moom mooy Mbuur, ah di ko jaajëfal bu baax a baax. Ku ko bëgg a am nag, ku ko bëgg a rejoindre yomb na. Da ngay def li nga xamante ne mooy 77 296 44 03, 77 296 44 03. Dina jaar ci li nga xamante ne mooy barre d'écran bi. Bu ko defee képp ku ko bëgg jot rek di nga ko jot. Ah mu ngi foofee nga xamante ne ci Mbuur, day ñëw Dakar nag. Ah waaye ku ko bëgg a am rek da ngay jël li nga xamante ne mooy numéro am, daa koy def signe 296 44 03, sëñ Jibril borom tawfeex. Waaye tamit di jaajëfal ko nga xamante ne mooy sama mbokk beeg am di jàpp DJ Zane, ñu war ko sargal foofee ca Tivaouane, ah sur lendemain Tabaski. DJ Zane, man DJ moom maa ngi ci biir incha Allah bi. Gars yi dig daje ba beneen incha Allah, jaa ngeen jëf.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.